Tontu bi ci jiitu de mooy bi may wax ci mairie bi toujours. Semaine bee jàll jéem naa dugg ba sonn sax, mais damaa mënut a dugg. Léegi am na koo xam ne moom mooy jëlal part mairie bi. Di wax naan mairie bi nii def na fi lii, def na fi laa, mais loolu moom boppam la concerné. Ndax xam nañ ne ku ne xam ne bu fekkoon ne mairie bi tey jii maanaam ay carte leen di fal ak di leen folli. Kon heure bii 11 at yi ñu fi def duñ ko fi def. Waaw da waaw, ndax liggéeyuñ fi moom. Maire bi moom, waa Touba moom ñëpp ñu may dégg, ñoom xam nañ ne liggéeyuñu moom. C'est-à-dire li fi may jot nii ak ni ma leen mën a wooyee nii dañ koo mënul, waaye bu fekkee ne ku leen woo jot leen, kon heure ay appel dana leen sàpp. Dañoo waajut a liggéey sax, xam nga liggéey daa am waaj a liggéey am, ñoom dañoo tàmbaleegul sax. Waaw, ba pare te li ma metti ci liggéey bi mooy lépp loo xam ne Touba ca kanam bëgg a def, ñoom ñi nga xam ne ñoom sëñ Touba leen ñor, toujours ñu ngi liggéeyal sëñ Touba. Ñoom lu ñu bëgg a engagé wu bëgg koo liggéeyal sëñ Touba, ñoom ñu ne bàyyil danañ ko liggéey, te ñoom buñ ne bàyyil danañ ko liggéey di du tax ñu liggéey dara. Ba ci seen bërëb boobu nga xam ne day taa, seen buntu mairie boobu di taa, Touba ca kanam jëloon na ay matériel am bëgg koo bëgg a jël, bëgg faa jëlee ndox mi, mais dañ ne ko léegi ay ñun danañ ko liggéey. Mais xam naa ne ñoom gàcce la ñuy bañ, xam nga ay 1000 francs 1000 francs di ko dajale ci ñaqi taalibe yi, dem bay liggéey loo xam ne yow yaa yor maire bi war koo mën a liggéey, liggéeyoo ko, defal la ci ñoom. Touba ca kanam ko liggéey.
Mais mairie bi bu dee li ngay wax am na, est-ce que mairie bi am na jumtuwaay, moyens yi war aussi ngir yenn liggéey yi mu def ko?
Ah kay, am na loo xam ne am na jumtukaayam, parce que Touba li fiy génne ci xaalis, li fiy génne chaque année ak chaque weer, li fiy génne ci xaalis mënu faa rugaat. Kooku am na liggéey yoo xam ne maire bi attanu ko, mais am na ci xam ne nii maanaam maire bi war na koo mën a liggéey, parce que yow dëkkoo Touba, waaye ku ne xam ne Touba am koom-koom moo fa ne. Waaw, la fay génn xajaatu fa, parce que bu dee li wër jumaa ji, xoolal maanaam gàcceel la tey ak gan ñëw ci jumaa ji, xoolal li wër jumaa ji, jumaa ji ak ni mu teddeeg ni mu fonk, ni ñu ko fonke ñun, te juróom-ñaari mbedd yi ko wër yëpp benn mbedd rek moo ci baax. Jumaay Tuubaa ji juróom-ñaari mbedd moo ko wër pour nga dem ci jumaa ji, waaye benn mbedd rek nga ci mën a jaar jàll te doo jaar ci ndox. Fu ci ne bu doon da ngay julli ji ak juma, da nga xuus ci ndox door a dem ci jumaa ji. Te fu ci ne li koy defar fi ne boo ca defoon 30 millions, 30 millions boo ko ca defoon du gisatum ndox, parce que fu ci ne tunnel bi soriwu la, même pas 200 mètres wala 100 mètres nga gas ko dugal ko ca. Waaw, mais nit ki bu liggéeyul mënut a avancé. Kooku di ko jëlal paar nag, man jéem na maa dugg keroog ba sonn, mënumaa dugg, mais ku ne xam ne maire bi bu doon ay carte leen di fal ak di leen folli, Yàlla xam ne kon ba tey jóge nañ ci, parce que liggéeyuñu dara, dañoo liggéeyul dara, seen bopp dong moo leen ñor. Lii man maa ko wax man. Parce que man xam naa Touba 74 ba léegi laa judd, Touba laa juddoo ba toll ni ma toll, 74 ba léegi génnuma Touba. 74 rek léegi duy caaxaan. Ndakaaru googu ngay seen, benn yoon laa fa mas a fanaane, muy jamono bi ñu ubbi Masaalikul Jinaan, ma bëgg place tax ma fanaan. Benn fan boobu laa mas a fanaan Touba, mosuma fanaan fu dul Touba. Kon xam nga Touba man xam naa ko. Kon bu kee dee wax naan maire bi mi ngi liggéey ak def na lee def na laa, dañ lay mosal rek, ku nangu ñu jox la dara rek nga jëlee leen paar di leen défendre. Mais maire Touba moom ku ne xam ne liggéeyuñu moom.
Jërëjëf, jërëjëf Fall, jërëjëf Fall.
Ñoom ëllëg sëñ Touba dana lay ñoom ëllëg.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Fall, Cheikh Fall Touba, ñuy siyaare waa Touba yëpp. 88 628 14 14, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, kooku?
Daa mel ni génn ko Touba de, maa ngi lay ziare.
Ah waaw, génn guma fa de, daa mel ni.
Waaw, génn ko fa de.
Kan la, Adama Dieng?
Maa ngi lay ziare bu baax, Ngom.
Dieng, na ngeen def?
Vraiment di la ñaanal jàmm bu baax, di ko sàkku ci yow.
Jërëjëf Dieng, amin.
Di ñaan kàddu gi doon gu jàmm, waaye fekkit mboolem ku koy dégg ci jàmm. Di ñaanal way daw lii rek, Yàlla yërëm leen. Suma xel dem lool ci Alaaji Ndate Joob ak Alaaji Xaaye Géey ci Thiaroye-sur-Mer. Ana sa copain Cheikh Tidiane, duggagul ci antenne bi ba nëgë ni?
Duggagul de, nee naa ko mu dem ca biti jël téléphone woote.
Antenne bi neexalul kenn de.
Bàyyi ko rek, te na xam ne dugg si bi yombul de.
Na ñëw rang rek. Maa ngi lay ziar Barth.
Jërëjëf Dieng.
Vraiment di rafetlu initiative bi nga xamante ni amoon na semaine bi passé jëm ci jumaay Tiwaawan ji. Vraiment ñu gis jullit Yàlla yi dugal ci seen loxo bu baax a baax, te jàpp naa ni loolu lu am solo la. Te loolu lañ xamee woon Sénégal, loolu moo nekkoon culture réew mi.
Effectivement.
Maanaam saa bu réew mi soxlaa rek, kenn ku nekk nga bàyyi sa yitte pour mën a fexe ba loolu am. Kon vraiment acteurs yi ñu ngi ko rafetlu. Vraiment di rafetlu participation symbolique bi nga xamante ni monsieur Ablaye Dieye def na ko. Man xaw ma ko, mosuma koo gis, waaye nag dama fa mel ni lu baax rek moo ko ñor ak ku mel ni monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye. Bu loolu jàllee rek ñu ñëw fii ci Touba, ndax jàpp naa ni bu ñu nekkee ci wàccaayu màggal gi moom faaw ñuy wax ci dëkk bi. Bëkk démb nag dañu gis ni président de la République jox na instruction ferme mboolem lépp luy service concerné lu jëm ci état bi pour ñu mën a ñëw ci dëkk bi pour mën a waajal màggal gi. Loolu nag jàpp naa ni lu am solo la. Bëkk démb délégation Ageroute ak bu AGETIP ñëw nañu fi. Ageroute moom li ko tax a jóg mooy lépp luy tali bu yàqu bu ni ci dëkk bi ñu mën koo defaraat, ba jàpp naa ni liggéey yu bare bari instant bi tàmbali na ci dëkk, tali yu bari yoo xamante ni yàqu nañ ci dëkk bi. AGETIP tamit noonu.
Jàpp naa ni nag loolu lépp bu mënee am rek dafa di ci am ndimbalul conseil municipal bu Touba, ndax jàpp naa ni keroog bi ñu dikkee, état moom lépp lu muy def conseil municipal la ci waxtaanal, muy commune bu Touba. Bi ñu dikkee, commune bi moo leen dalal, orienté leen fépp foo xamante ni site am na fi bu ñu war a defar, ñu defar ko. Monsieur le maire nag, ñu ngi yëkkati ay cong di ko jëmee ci moom. Kenn ku ne nag am libre nga pour mën a attaquer ku la neex, ndax képp ku ñu dénk ab service doo bañ ko la critiquer, mais wax la lu dëgg moom la ñuy bañ. Parce que bu ñuy duggee ci rajo ni maire weer ba weer lay ñëw ci commune bi, loolu su boobaa mën nañ ko démentir. Ñu attaque ay nit nag ci kuñ jiital, loolu kenn ku ne am nga droit attaquer ku la neex. Waaye Laat Ka moom, jàpp naa ni ki ko fi teg muy sëñ Sidim sëñ Laat, am na fu la yoo xamante ne bu Laat nekkul woon ci la ko la mu bëgg wala nekkul service population, mu teg ko fi teg keneen. Ñu ngi koy féliciter nag ci cinq postes de santé yoo xamante ni def nañ ko, commune bi def na ko ci ay quartiers yu différents. Ñu war yëpp poste de santé yëpp nag, commune bi guddeeg bëccëg mi ngi ci pour fexe ba poste yëpp mën a dox ci màggal gi, te loolu jàpp naa lu am solo la. Ñuy fàttali président Macky Sall muy unité de muy usine de transformation bi nga xamante ni dafay transformer mbalit mi te nekk Kaddu Ballo yi. Usine boobu duñ ci dellu di wax, parce que dafa bokk ci projet phare yi nga xamante ni président de la République daf ko def ci département Mbacké. Te kenn ku ne xam na ni mbalit mi ni mu sonali nit ñi, ñu am usine boo xam ne mën na ko transformer def ko leneen. Projet boobu tagga témbe boobu ba na ngeen te xamuñu lan moo ko téye. Moo tax ñu ci interpellé directement premier ministre bi nga xamante ne mooy coordonner l'action gouvernementale, di interpellé ministre de l'environnement, di interpellé autorité étatique yëpp, ba ci service départemental yi, ba ci kilifa diine yi nga xamante ni ñoo dëkk ci département bi, ñu xool ba xam usine boobu lan moo ko téye. Parce que jàpp naa ne fii ñu toll, yow Barthélémy, ci wàllu immigration clandestine, usine boobu ñu ne bu paree lu mu gàtt gàtt mën naa jël 1000 ndaw. Kon jàpp naa ni projet boobu président Macky Sall war ko bàyyi mu nax saay, te damaa gëm ni bu dikkee ci màggal gi war na fa dem visiter ko ba xam lan moo ko téye.
D'accord.
Bu loolu jàllee, vraiment ñi ngi félicité Sénégal yëpp.
Jërëjëf.
Di nuyu bu baax nag Pape Modou Fall ci Diourbel. Jërëjëf.
Jërëjëf Dieng. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Aha, kooku?
Barthélémy, Modou Kandji, Kër Demba Ngoy.
Modou, na ngeen def Kandji?
Ñu ngi sant bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf Kandji.
Di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal Sénégal yëpp.
Amin, amin.
Di ñaanal ñëpp ci fanu gudd ak wér ak wérle ci barke Moustapha sallallahu alayhi wa sallam.
Amin, amin Modou.
Damay wax ci problème mu mbëkk mi. Mbëkk mi nag, li ma jàpp ne mooy li ko yóbbee xale yi mooy politiciens yi ñoo ko yóbbee xale yi. Ndax li ñu leen di wax moo nekkul dëgg, te xale yi jàpp dañu loolu dëgg la. Gis nga, am xëy xëy kenn mënu ko wutal xale yi. Képp ku fi toog ne di leen wutalum xëy, waxul lu am. Ñi fi jëkkoon nag, ñi fi nekk ak ñi fi mujj ñëpp, kenn mënu ko. Te nit soo bëggee nekk ak moom, da nga koy wax loo xam ne mën naa ne. Soo ko waxee lu mën a nekk, dina xam ne lii mën naa ne. Mais xale yii di dee ci géej gi, ñu leen di wax naa Macky Sall moo leen war a wutalum xëy, moo leen war a wutalum xëy. Macky Sall mënu ko, keneen ku fi toogaat suba it mënoo ko. Kenn ku ne yaa war a jóg lijjantil sa bopp, dooy def ba am loo def ci sa poos. Waaye toog di tugg fa nga ne tugg, ñu ne di xaar ku la ni kaay saay liggéey fii, loolu kenn mënu ko ci réew mi. Suñu leen waxee dëgg nag, ñu xam ne lii ñu leen wax dëgg la. Képp ku bëgg réew mi, da ngay wax nit ki loo xam ne lu mën a nekk la, pour boo ëllëgee boo toogee doo am problème. Mais soo fi diggee gudee am xëyit, boo fi toogee tam mënoo ko, coow lu coow day lu ëpp lii fi nekk moo fi ñëwaat. Soo ko calculé li nga xam ne ñooy ay xale ci biir Sénégal, mais fa ñuy mbëkk di dem sax, am na ñoo xam ne liggéeyuñu. Kon am na loo xam ne bu ñu leen ko diggee ci réew mi, dañ leen di nax. Man nag damay wax loo xam ne man su ma laa jàpp ne mooy dëgg. Gis nga, nit ki da nga koy wax loo xam ne mooy dëgg, su ko defee moo xam ne kii li ñu ko wax dëgg la. Xale yi ñu rey seen bopp ci géej gi, ñu naan dañuy wuti liggéey, dañuy wuti liggéey. Liggéey ak bakken yamuñu. Bakken moo gën liggéey. Tey ñi dee ci biir géej gi, anamu seen yaay yi ñu doon wax naa dañ leen di jàppale? Seen yaay nu leen di jàppale? Ku dee doo jàppale sa yaay. Ah, mais am na loo xam ne ni dañ koy wax xale yi, gëm loo leen ko muy dëgg nag. Mais waaye leen rek ñu naan président wutal leen liggéey, président wutal leen liggéey, kenn mënu ko fi wax ndax dëgg nag daan neexul. Waaye benn président bu fi toog wutal xale yëpp liggéey mu amu fi, te du fi am ba àddunay tukki. Maa ngi jégalu ñëpp, ngeen baal ma wax, wasalaam.
Jërëjëf, jégal nañ la Kandji Modou. 88 628 14 14, antenne libre la, ajjuma noonu lañ koy defee. 88 628 14 14. Lamine Sow, am na keneen ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha, kooku?
Abdou Karim Fofana, ministre du commerce, porte-parole du gouvernement.
Ah ok, monsieur le ministre, na ngeen def?
Mbaa yaa ngeen ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Ñu ngi nuyu mbokki Sénégal yëpp.
Jërëjëf.
Di nuyu ñi leen di déglu ci RFM. Ma bëggoon àddu tuuti rek ci mbiru soble si, xam naa ne waxtaan bi bëri na fan yi.
Soble day, monsieur le ministre, gars yi, soble day doom bu góor la ci marché bi fi mu ne nii.
Doom bu góor la, dëgg la. Moo tax ma bëggoon am leeral rek ak information yu ma joxe. Ndaxte seetlu ngeen ne mbirum soble bi du at mi rek la am. At mu jot ci nawet bi bu soree ba màggal Tuubaa di waaj a ñëw, dafa mel ni dañuy am problème mu soble. Yemul rek ci soble nag.
Ceeb, boo ko seetloo, dëkk bi nga xamante ne moom mooy Inde te di ci jox lu bëri Sénégal ak dëkk yu bëri, moom it dakkal na ay exportation. Maanaam ci suñu relation diplomatique la ñuy fexe sax ba ñuy jox ay quota. Boo ko seetloo, suukar, 12 at yu président Macky Sall toog, année bii rek lañ mos a yokk njëg bi ci 75 francs ci kilo bi. Lu waral loolu? C'est parce que dérèglement climatique yi nga gis day tax mu am ay décalage ci récolte yi. Maanaam boo demee fu mel ni Inde, ceeb bi, inondation yi dafa tax ne ñoom amatuñ ceeb bu doy. Donc dañuy dencal seen bopp ceeb, seet ay dëkk yoo xam ne seen xarit leen comme Sénégal, ñu jox leen ci li ñu soxla, ñeneen ñi duñ leen jox. Soble nag, suñ ci dellusee, moom it loolu dafa am décalage bi am, moo tax production yi dafa wàññeeku. Dëkk bu mel ni Maroc daan ñu jaay, jaayatuñu. Boo demee fu mel ni Hollande, ñoom am nañ soble bu doy ñoom it, waaye mois d'août bi nga xam ne daan na fekk ñu andi soble, léegi fin septembre, fin août la soble bi di ñëw. Donc décalage boobu moo ko andi. Ba bëgg a dalal xelu Sénégalais yi, Sénégal mi ngi bay soble bu doy. Bi président Macky Sall faloo ba léegi, defe naa li ñuy
Ah, man de, monsieur le ministre, man looloo ma jaaxal. Soble gi ñuy béy fii ba pare, chaque fois day am tension ci marché bi. Loolu laa mënul comprendre.
Danaa la ko expliquer. Xam nga lu tax? Parce que soble si du boo ko bayee rek nga koy mën a jëfandikoo ci waxtu wi. Xam nga, boo bayee lu bëri, il faut nga denc ko. Ñun nag Sénégal, problème mu infrastructure de stockage lañu am. Ñu ngi ciy liggéey naam. Man fi mu nekk nii maa ngi war a dem inaugurer ji marché d'intérêt, marché de stockage et d'intérêt national bi nga xam ne moo nekk Diaobé. Président Macky Sall tabax ko daanaka 2 milliards. Ñu ngi waaj a def yeneen ak sama mbokk Aly Ngouille Ndiaye, ministre de Mais li am mooy tey boo demee Maroc, ils sont presque 60 millions de Marocains, 400 000 tonnes la ñuy bay.
De l'agriculture.
Ñun on est 16 à 18 millions de Sénégalais ak recensement bi di ñëw. Ñun tamit ñu ngi bay 400 000 tonnes. En 2012 daaw ñu bay 400 000 tonnes, 200 000 tonnes lañ daan bay su ma juumul, loolu 170 000 tonnes. Donc fexe nañ tey ba autosuffisant, mais denc bi mooy problème. Su ma la waxee ne année bi Sénégal exporté na lu bëri, lu tax ñu exporté? Parce que amuñu magasin de stockage. Daaw jéeg lan lañ daan wax? Soble baa ngi yàqu.
Justement, foofu tamit problème la. Est-ce que béykat yi aussi gënunoo fulaal exportation bi, si l'on sait que exportation bi moo leen di gën a indil xaalis?
Déedéet, exportation bi wareef la woon, ndaxte mënoon nañ bloqué. Man mi maa autorisé ñu exporté. Lu tax? Parce que amuñu fuñ ko denc. Boo ko amul foo ko denc nag, da nga koy day yàqu. Te doo seetaan tamit baykat yi di yàqule. Daaw ak daaw jéeg dama xamul ndax yaa ngi di fàttaliku, dañ doon wax ne soble saa ngi yàqu Sénégal.
Effectivement.
Yaa ngi fàttaliku loolu.
Ñoom kay yuuxu nañ ko ci antenne bi lu bari yoon.
Ñu bañ soble si yàqu, ñu autorisé leen ñu jaay ko bitim réew, ci dëkk yi ñu dendal, ngir mu bañ a yàqu, ndaxte amuñu magasin yu ñu ko denc. Léegi nag période bi période la boo xam ne chaque année rek day am benn gap de production. Fi mu nekk nii, ñun Sénégal suñu soble janvier lay amaat, mooy saison bi nga xam ne ci lay amaat. Mais ci diggante bi fi mu nekk nii, Maroc ubbi na. Depuis le 11 juillet joxe nañ li nga xam ne mooy document d'importation, autorisation d'importation pour ñu jële bitim réew. Mais décalage bi nga xam ne moo am diggante waxtu bi nga xam ne moom la ñuy witt soble bitim réew ak moom lañ koy andi fii, moom moo andi problème bi. Andi woon ko daaw bañ naan saako soble 5000 ak yu demee noonu. Mais alhamdulilah, semaine bii passé 2500 tonnes dugg na. Tey 7000 tonnes dina dugg port de Dakar. Le 27 août tamit beneen 7000 tonnes dina dugg. Te ñu ngi négocier ba léegi de façon diplomatique. Madame le ministre Aïssata Tall Sall, monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye, ñu ngi wax ak seen homologue yi nga xamante ne ñoo nekk ci yeneen réew yi, ak man mii sax maa ngi ciy dox, ngir ñu gën a mën a am soble. Bu ko defee fii ak màggal gi ak yooyu, tension bi gën a wàcc. Donc maag soble dina am ci marché bi. Tey lay dugg, xam naa fii ak weekend bi mu egg ci marché yi, njëg yi gën a wàcc. Léegi nag problème bi problème de quantité la. Ci Tabaski bi waxoon naa ko, Sénégalais yi amoon nañ soble bu doy, waaye baykatu sénégalais ñoo ajoon prix bi ba taxoon ñu ubbi marché bi, Maroc dugal tuuti pour prix yi wàcc. Léegi nag bu duggee fi mu nekk nii nag, njëg yi dina wàññeeku nànk-nànk. Mais dafa doon loo xam ne rek at mu jot dana am ci benn weer, ba keroog ñu am magasin de stockage yi nga xam ne dina tax li ñu bay ñu mën ko denc, bañ ko jaay bitim réew, mën a jox population.
Donc période transition la. Soble bi ñuy xaar meññeegul ci béykat yi, te fekk na li ñu importé yegseegul.
Voilà. Li ñu importé yegseegul. Semaine bi passé la commencé si 2500 tonnes, moo tax mu wàññeeku tuuti. Léegi nag tey 7000 tonnes dina dugg. 25 août 7000 tonnes ñu ngi dugg, ak yeneen yi nga xam ne ñu ngi koy négocier. Démb ci guddi rek ba 2 heures du matin, man ak ambassadeur du Maroc au Sénégal ñu ngi waxtaan ci yu demee noonu. Donc ñu ngi ciy liggéey. Sénégal jàmbaar lañ, ndaxte mooy li ma la wax, 2012 daawuñu bay lu toll nii. Léegi ñu ngi bay lu toll nii, mais denc bi léegi nag ñu ngi liggéey ci infrastructure de stockage yooyu, ngir soble si ñu mën ko denc, di ko mën a jëfandikoo saa ñu ko soxlaa. Waaye buñ ko mënul denc, dañuy bàyyi producteurs yi Ndaxte yàqu-yàqu moo koy andi.
ñu importé.
Léegi nag wolof yi di wax rek, diggante sumee ko ak solu, Yaramu neen xaj na ci looloo ñu dal fi mu ne nii.
D'accord, jërëjëf Abdou Karim Fofana, ministre du commerce, porte-parole du gouvernement, ci leeral yooyu mu doon andi ci soble bi nga xamante ni tension bi métti na lool ci marché bi ak seeraay bi. Nee na xibaar na ne tey rek dina am yeneen 7000 tonnes yoo nga xamante ni dina yegg si le 25 août. Naka noonu it yeneen 7000 dana egg si. Su ko defee soble bi am njëg li mun a wàññeeku ci marché bi. Ñu wéyal. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, kooku?
Alaaji Cheikh Fall la, moo duggaat.
Waaw, ala Cheikh Fall, yaa dugg si waat.
Maa dugg si waat, waaw.
Ah waa, acca kon boog Cheikh.
Waaw Cheikh, waaw, moo dugg si waat de. Xam nga Cheikh daa bëri pexe.
Waaw, moo tax it.
Waaw, duggaat naa de. Na ngeen def?
Ñu ngi fi rek, Fall.
Non, ba tey kooku di wax rek moo ma tax a dugg moom. Kooku di wax naan diw def na fi lii, bu fi defutoon lii ba tey sëñ bi jëlee na ko fi. Maanaam da di nekk gi mu fi nekk, maanaam xëy na gënalul nit ñi, may amuñu pexe. Mais boo bëggee dégg dëgg daal mooy. Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Boo bëggee dégg dëgg daal mooy mairie bi daal maanaam amul lenn lu mu fi jëriñ waa Touba moom. Maanaam li ñu waroon a
D'accord, mais xam nga Cheikh, je pense que comme joxe nga sa xalaat, keneen joxe sa xalaatam, parce que damay bañ aussi ñuy nekk di sànnante kaddu ci antenne bi. Je pense que comme wax nga, am ku tontu sa position nga wax par rapport ak li nga gis ci mairie bi, keneen it bu gisee leneen am na droit wax ko. Je pense que loolu mooy démocratie. Mais sànnante kaddu, wax, tontu, nga dellu soit, xam nga rek day xaw a indi problème. Je pense que li ngeen wax yéen ñaar ñëpp, ki li nga wax ak la kay tontu it, je pense que ñëpp dégg nañ ko. Ña nekk Touba ñu ngi gis, ñu ngi gisal seen bopp, xam na fan la dëgg bi féete. Donc jaratul woon, ajootul woon ngay dugg tontu encore, ci sama gis-gis boobu. D'accord, jërëjëf Fall, Cheikh Fall, ñu koy gërëm, dellu sant, ziyaare waa Touba yëpp. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Barthélémy, maa ngi lay nuyu, Xaadimul Quran.
Xaadimul Quran, na ngeen def?
Muslimin, na nga def?
Jërëjëf, ñu ngi fi rek.
Waaw, ñu ngi ñaan yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal.
Amin, amin.
Barke alquran, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu loolu weesoo, ma di la bégloo Serigne Mbacke Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax. Ñëw na sama kër bërki démb.
Waaw, ba bi mu ñëwee Mbuur keroog.
Waaw, keroog kontaan naa ci lool.
Ah, moom de nee na candidat la.
Mu def yëfu nit tam. Parce que dafa fekk ma jàpp. Ku ñëw kër miskin nga fekk ko mu jàpp, nga toog xaar ko. Loolu rëy na ci man lool, te mos na sàkku ci man, dafa bëgg a toog ak man, wallahi ma gàntal ko. Kilifa la, mënoon naa gis boppam. Keroog bëgg naa ko woon sànce daara ji yëpp, ndeysaan. Bu loolu weesoo nag, sama mbokk ustaas yi laay wax. Dafa am lu ñu yonent bi sant: man raa minkum munkaran fal yughayyiru bi yadihi, al hadis. Yonent bi dane ku gis ci ñun lu bon rek na ko tere, waaye gis nga ku gis lu rafet tam na ko rafetlu. Damaa bëgg nag ustaas yëpp taxaw wax ak sénégalais yi, wax leen ne grève de la faim dafa xaraam. Ne masalan casserole, concert casserole dafa bon. Ne leen tamit taal ak lakk ak saaga masalan dafa bon, ñu wax ko. Ñu tere nit ñi tamit masalan ñu bàyyi lu ñuy def ay manifestation ci jouru ajjuma. Te beneen bi ci des, président Macky Sall, wax dëgg Yàlla, Sénégal amal nañ ko sargal, amal nañ ko njukkal. May wax Madiambal Diagne ci boppam fi mu ne war nañ ko boole ci ñu war a sargal, parce que nguur gi dafa war a taxaw, am ñoo xamante ne bi dañ leen di sargal parce que ay patriote lañ, dañoo taxaw liggéey réew mi, xeexal réew mi. Bu du toon loolu, république bi mën na nërmeelu, état bi mën na nërmeelu. Xam nga réew bu ñuy dem bañ na ñi ngi dàq ay gendarme, ñi ngi rey ay policier, ñi ngi tuutal masalan ñi yor loolu. Kon nguur ci boppam dafa war a jub, dafa war a respecté ñëpp, waaye ñëpp tam dañ ko war a respecté, ndax suñu doole, suñu honneur, suñu lépp mi ngi ci tool masalan loxoy nguur gi. Beneen bi ci des, maanaa ci lii seer ci soble bi, nit ñi ñoo yar nit ñi. Man sama kër keroog, Yàlla xam na ko, barki démb dama leen bu kenn togg soble, ku waroon togg 4 kilo soble, nañ lambal soble bi. Bu soble bi lambee dina yomb. Lépp lu fi seerati na ko sénégalais yi bàyyi. Gis nga buñ ko bàyyee keroog te togg bu neex la sama kër togg.
Ah, mais Xaadimul Xuraan, soble nag ci li muy dem dafa bari de.
Waaw, ñu wàññi ko. Kuy def 4 kilo, fexeel ba def 1 kilo, li ci def nga def carotte bi, pomme de terre bi, nga def ko ba mu saf. Bu ko defee bu soble bi lambee dinañ ko génne. Bu fekkee patron yi tey ñoo moom tool yi, gis nga, xoolal dugub nu mu seere, xoolal gerte ni mu seere, tiga dege dafa seer, nooflaay dafa seer, te lépp a yomboon. Kon erreur la nguur gi di seetaan patron yi di nangu tool yi, di nangu càmm gi, mënuñoo yor bureau yi, yor tool yi, ñun miskin yi kon nu ñuy def? Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf Xaadimul Xuraan, waaleykum salaam wa rahmatullah. 88 628 14 14, ñu wéyal, antenne libre la. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, kan la, Boy Diaw?
Kooku la, kooku du Haaj, kooku du Haaj Barthélemy.
Ah, Haaj Barthélemy.
Da ngaa jeex takk, da ngaa jeex takk ci Jésus Christ.
Looloy Sénégal.
Waaw, ma ne. Xam nga yéen da ngeen ñuy may opportunité. Gis nga tribune yii nga ñuy def muy question aux auditeurs. Dafa am importance. Gis nga tey may souhaiter ak di ñaan participation toujours ñu mel ne comme ministre boobu noonu mu génne. Ministre Abdou Karim Fofana di ko def. Kii daan na ko def aussi le ministre de l' agriculture. Nu mu tuddati?
Aly Ngouille Ndiaye, Aly Ngouille Ndiaye.
Le ministre Serigne Mbacké Ndiaye di participer. Loolu la ñu soxla parce que gouvernement su fekkente ne.
Bu ko defee de moom dinañu gindi askan wi ci lu bari.
Non, mooy gindi, loolu mooy gindi, mais bu ñu bàyyee aussi tribune bi sama genre gi aussi ak ki moo ko. Di wax lu dul politique politique, askan wi dañoo dem ba fi mu toll nii émission bi na mu waroon a dem sax gëdd ba mu amoon amatu ko. Xam naa sax certainement moo tax ngeen éliminé ko di lundi au jeudi, léegi may ñu vendredi pour ñuy wax. Kon loolu aussi ministre Abdou Karim Fofana, maa ngi lay ñaan, comme yow yaay porte parole du gouvernement, te lii nga mën peut-être mënuloo ko, te aussi am nga sa gouvernement groupe wax sa xalaat lu mel ne ñoom xaaya ak ñoom kii génn léegi Adama Dieng ak ay ñoom Médor ak ñooñu. Pourquoi pas aussi warul leen di leen convoquer, di leen jàppale, di leen jox les bonnes informations ñu koy véhiculer, comme ñooñu aussi am nañ possibilité rajo yu bëri ñu dem di ca wax. Parce que mën naa ministre bi lii mu man fii mënu ko ci yeneen rajo yi. Kon Abdou Karim Fa, maa ngi lay ñaan sa groupe wax sa xalaat boobu tuddee seen bopp Benno Yaakaar di wër ci rajo yi di wax, da nga leen di convoquer, di leen jox les bonnes informations, jàppale leen ñuy wër rajo yi aussi di joxe les bonnes informations. Ba pare Barthélemy aussi, lii émission bi du tontonte. Kenn ku dugg ba wax sa xalaat ba pare mën nga dem bàyyi ñeneen ñu dugg di wax. Fi may daanele mooy xaadimul Quran, loolu mu wax foofu laa bëggoon a ñëw. Sénégal dañ ne dëkkub l'islam la à 90%, xaw ma 95%. Waaw, kon li nga xamante ni diine l'islam nangu ko te mu bëri ay ustaas, bëri ay imam, ku jóg ne imam na, ku jóg ne ustaas, pourquoi mu ñu xamal ñiy def grève de la faim ne leen grève de la faim dafa xaraam, ku ci dee, képp ku ci dee da ngaa xaru. Bu ku mopp imam ak ustaas bu mënee dem ci plateau rajo yi ak plateau télévision yi di wax loo xamante ni Yàlla nangu ko, yonent bi nangu ko, ñu dem ay askan woo xam ne am na ñuy dee ci géej gi, am ñoo xam ne ñu ngi dee ci leneen, ay nit jóg ñu détenu ñu téye leen ci yoon, ñu ne dañ def grève de la faim. Loolu nan waxoon démb ak barki démb ne ku dee ci barsa barsax da ngaa xaru, mais nan ak ki moo wax tey la àjjuma, nan ko def xutba, def ko ci leeral askan wi ne grève de la faim dafa xaraam, ab jullit du ko def, képp ku koy def ab yéefar nga, loolu baaxul. Grève de la faim forme de lutte la boo xamante ni tubaab yi ñoom ñoo ko doon def, du pour ñun. Kon nan ko leeral askan wi encore une fois, ustaas yi, imaam yi, ni ngeen waxee woon ne barsa ak barsa ku dee da ngaa xaru, xamal leen ne képp ku dee ci grève de la faim nan leen xamal ne kooku dafa xaru, ab jullit du ko def. Jërëjëf Barthélémy.
Jërëjëf Boy Diaw. 88 628 14 14, antenne libre la, ku ci yegg si it ñu teewlu la ak sa xalaat. 88 628 14 14, ajjuma antenne libre la. Lamine, bu amee keneen ñu jël ko ci ligne bi. Salaamaaleykum, allo, salaamaaleykum.
Waaye waaleykum salaam Barthélémy.
Waaw, kooku?
Député Moussa Cissé.
Waaw, na ngeen def, député?
Barthélémy, ñu ngi lay siyaare.
Cissé, jërëjëf, ñu ngi delloo siyaar bu baax.
Dama dégg ci fan yi débat yi rek ñu naan xaalis bu Karim Wade xamee état bu Sénégal ci ay alamaan. Loolu laa bëgg a leeral ne loo Karim Wade amee état bu Sénégal benn dërëm, au contraire état bu Sénégal moo ameel Karim Wade xaalis bu mu ko war a fay. Loolu la Nations Unies wax, loolu la CEDEAO wax. Karim Wade atte am man dama ko fekke 5 weer ak 20 fan la diire, fekk tardé mu ca benn bis. Lépp lu fa avocat wax fekkee naa ko, lépp lu fa témoin wax fekkee naa ko. Suñu mbokk Henri Grégoire mi nga xam ne moo doon def atte Barthélémy. Henri Grégoire jógee na fi yóbbuwaale na kër yi, moom moo wax, moo nettali li nga xam ne moom la Karim Wade am ci alal, muy këri baayam yi. Wax ne al bourse sa alal temps la ne bu pour ñoom alali bourse ji Karim Wade moo ko moom, puisque peut-être noo la bi calculer alali bourse ji ci gàttal, calculer li ñu wax ne moom la Karim Wade am, muy fekkee ne 100 francs la Karim Wade am, bourse am 200 francs, ñu boole ko muy 300 francs. Mu ne ci lu waxu kër yi, Henri Grégoire mooy wax, Abdoulaye Wade ngi toog, maa ngi toog, mu ne ci lu waxu kër yi buñ seetee sa alal ni mu toll, te ñoom ñoo estimé ñoom seen xalaat rek nag, ñu wax ne 100 francs la Karim Wade am nga 100 francs, al bourse am nga 200 francs, muy 300 francs, dañ koy multiplier par trois, alamaan la ko lii 138 milliards yi. Li te bourse mu ñu waxoon ne tey Karim Wade moo ko moom, Ku ne xam na ne mu ngi réclamer état bu Sénégal mu war koy fay ay milliards. Kër ak Abdoulaye Wade gi nekk Point E, nga xam ne moom mag Macky Sall, biñ koy ci boolee ci alal ji, est-ce que delloo ko Abdoulaye Wade? Li ñu waxoon ci Karim Wade yëpp delloo nañ ko Karim Wade. Amul benn alamaan boo xam ne fay jël nañ ko ci Karim Wade, ñaari dërëm jëlee wuñ ko ci. Kooku nag fekkee ni yow alal moo taxoon ñu alamaan la, alal ji delloo nañ la ko. Bourse mi nga xam ne moom dañ ko boole woon ne ci alali Karim Wade, ne Karim Wade moo ko moom, Karim Wade moomu ko, delloo nañ ko alal ba moom ngi topp état bu Sénégal xaalis. Ana ñuy wax alamaan? Ana Karim Wade fa mu amee état bu Sénégal xaalis? Au contraire, état bu Sénégal moo ameel Karim Meïssa Wade xaalis, war koy fay. Ñi nga xam ne nag ñoo contre Karim Wade wala ñu bëgg Karim Wade dellu si ci Sénégal, nañ arrêté débat boobu te wax ci leneen. Jërëjëf.
Jërëjëf Cissé. 88 628 14 14, ñu wéyal, antenne libre la tey àjjuma, noonee la ñu koy defee. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, kooku?
Ibra, Golf Sud.
Ibra.
Golf Sud.
Ah Ibra, na ngeen def? Naka waa Golf Sud yëpp, Ibra?
Bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf Ibra. Ça va, ñu ngi sant Yàlla.
Waaw, man de li may wax toujours rek, ci diggante Pek, diggante Ngaay ak Cilmaxa. Chaque fois ñoo ngi koy wax di ko révéler chaque fois. Man depuis 25 ans maa ngi koy xel, jamono Abdou Diouf même.
Ngaay Cilmaxa.
Damay wax ni bi fi Abdou Diouf jaaree, allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg, Ibra.
Bi fi Abdou Diouf jaaree dañ koo wax mu ñam njabal ko. Un mois, 2 mois, 3 mois, tali ba yàqu. Abdoulaye Wade ñu wax ko mu ñam njabal ko, un mois, 3 mois, 4 mois, tali ba yàqu. Léegi nag depuis Macky Sall bi mu faloo, ñoo ngi koy xeex di ko wax noonu waa Kajoor gépp nag, parce que Kajoor googu juróom-ñaari communauté ya fa am. Ñaar ya képp la fa ga ñëw. Kon Macky Sall war naa rus Benno Bokk Yaakaar, surtout man ci Benno Bokk la laa bokk. War naa rus waa Kajoor, dafa leen tëli boobu diggante Ngaay ak Pek ak Celmaxa. Nekk tëli boo xam ne du toujours day am yoo xam ne ay décès dafa am yoo xam ne mën naa ñàkk. Jooyuñ ko di ko jooy di ko jooy ba fi ne amatuñ di ko jooy ba fi ne màggal gi ñëw na. Màggal gi nag comme ñëw na te xam naa ni c'est tard, li may wax mooy nañ yokk sécurité ba nga xam ne bii oto yi daw ndànk, dem ak jàmm, dikkate jàmm. Moo gën sorox sorox loo ba, ndaxte foofa sorox sorox xaju fa, daw bu baax xaju fa, ndax boo dawee bu baax société bi day jóg, bu ko defee oto bii ñëw doo ko gis, bu ko defee accident mën a am. May ñaan sécurité ba communauté yi nga xam ne ñoo ko seq, surtout Mbayeen, Nganjuuf, Cilmaxa, Ñaaxeen, Kuul, ba Mérina Dakhar, yooyu yëpp ñu jóg fexataan waxtaan ba sécurité bi gën a yokku, ndaxte da day may day tax nit ñi mën a dem ak jàmm, dikk ak jàmm.
Dikk ak jàmm.
Waaw. Man nag maa ngi dëkk commune, maa ngi Golf Sud la mité, mais maa ngi dëkk communauté de Ngandiouf.
Ngandiouf.
Waaw. Loolu nag c'est normal ma di ko kaas chaque fois nag, ma ngi koy kaas. Jamonoy ma faal faal bi nga xam ne la dugg wax sa xalaat, dama ko daa kaas ak moom, di ko kaas ak moom ba nga xam ne ban déggatuma ko. Waaye nag du ma tàggoo di ko kaas. Waaw. Loolu moo nekk loo xam soble si nag nekk na loo xam ne li moom ñoom état bi d'accord ci benn, waaye nag dañ ko war di prévoir avant 6 mois, 4 mois avant màggal gi ñëw, ndax xam nañu màggal Touba ne économie fi màggal Touba màggal li ñu utiliser soble plus de 8000 tonnes mën nañ ko utiliser, mën nañ ko utiliser. Kon war nañ koy prévoir. Waaw, maa ngi félicité nag ministre bi nga xam ne dugg na léegi, waaye d'accord, waaye dama koy yokkoon loolu pour que maanaam ëllëg lii bañ a am. Jërëjëf.
Jërëjëf Ibra. 88 628 14 14, ñu xaarandi keneen ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, kooku?
Barthélémy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax. Kooku?
Modou Sall nay leer.
Modou Sall nay leer. Sall, na ngeen def?
Gërëm Yàlla.
Jërëjëf Sall.
Xam naa ci lu gàtt rek. Damay tënk rek, xam naa ni. Ndax xëy na peut-être am na ay interpellation yu jóg. Waaye damay fàttali nit ñi rek ni leen fii ci Touba, mairie dafa am budget. Budget bi nga xam ne moom la mairie bi am nag. Xëy na man maa toog fee jàpp ni mairie bi am na xaalis, waaye du ma wax xaalis bi nan la koy amee ak fan la ko amee. Ñaareel bi mooy bu fekkee damaa yor place te du ma fay, du ma def benn impôt boo xamante ni maanaam moom laay fay mu dugg ci keesu trésor war a wàccaat jëm ci mairie bi. Mbalit ma may def buñ koy tonni, xawma nuñ koy tonnee, du ma fay. Ak yeneen ak yeneen. Dañ naan Touba dëkku Sëñ Touba la rek. Nga bëgg maanaam nag dëkkee ci noonu ba pare bëgg li nga bëggaat mooy mairie bi li nga bëgg lépp mu wëlbati ko di la ko defal. Loolu problème la. Bari na place yu nekk Touba boo ko doon xool tey ji bi 90% yi.
Néew ma duñ fay de, waaye ku ci war a fay 1000, boo fa demee 200 lay joxe wala du ko nangoo joxe far, day wër-wërloo ba nga bàyyi ko fa te mënuloo ko dara. Loolu nag bokkut ci li nga xam ne maanaam mooy développé ab dëkk, waxantuma la ak am réew. Ba ca topp mooy dañuy jaawale yu bari, ndax problème mu assainissement du domaine compétence su mairie. Sañ na nag gunge population bi ci seeni jafe-jafe, loolu war na ko. Parce que moom moo leen yilif ñoom ñëpp. Ndax boo xoolee assainissement bi, mairie li muy def bu nawet jotee donc mooy jënd carburant jox sapeur pompier ñuy pompe. Jënd ay moto pompe jox station volontaire yi ñu nekk ci ndox mi. Jël ay nit motiver leen di leen fay pendant 2 mois yoo xam ne ci biir ndox mi la ñu nekk. Loolu ku ko def jàmbaar la, wax dëgg Yàlla. Ba ca topp mooy Touba ci kanam, dama leen di sant di leen gërëm parce que dañuy liggéeyal Sëñ Touba. Gis nga budget Touba ci kanam, mairie bu Dakar sax mënu ko doxee. Parce que taalibe yi Sëñ Touba yi ñoo volontaire yu jël seeni fukk ak seeni 20 di ko dajal di joxe. Ñooñu concurrence ñu kenn. Nit ñi nag dañuy indi ay amalgame yoo xam ne toujours dañ dul xam fi ñuy waxe wala kañuy wax ak nañuy defee. Ku am sa problème personnel ak kenn, loolu mën nga ko lijjanti. Mën ngaa nekk Touba di fi fanaan, di fi yeewoo bis bu set, te teewul taxul nga xam réalité yi. Parce que boo demul ba ca biir yëf yi rek doo xam li xew. Nii ñu def nag, état nag dafay prévoir lu ñëwagul. Bu dikkee nag, bu Yàlla dikkee ku dogalam nag, xëy na xamuñ ndox mi lu muy sotti nan lay toll. Mais tey jii nii ñu def nii, directeur ONAS yëkkati ay moto pompe jox ko ay station volontaire fii ci dëkk bi, jox leen carburant, jël ay moto pompe def ko ci point sud yi nga xam ne ñoo gën a impacté. Mais loolu bu nawet bi jotee, bu tawee, xamuñ ñaata lay taw, ñaata millimètre lay taw de, mais jàpp nañ ni lu mu taw bu ànd ak dogal Yàlla balaa mat a 24 heures machine yooyu danañ ko dégager mu jàll. Loolu la ñuy jéem a xool nan la ñuy defee ay solution pour loolu.
Allo, malheureusement ligne bi dafa coupé. Modou Sall nay leer doon indi ay leeral rek ci mbirum Touba ak wàllum assainissement bi. Lamine, ñu jël kenn laata ñuy yëkkati waxtaan wi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Aha, kooku?
Aliou Samb.
Aliou Samb.
Waaw.
Waaw Samb, na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Jërëjëf, Yàlla na sant yàgg, Samb.
Dama bëggoon wax ci mbirum courant bi.
Waaw, acca.
Ndax daal benn questionnement laay posé wu. Nit di jënd Woyofal 10 000 francs, di am nombre d'unités précis. Nga jënd ko ñaari yoon, ñetti yoon, ñu ne la ci weer bi da ngaa dugg troisième tranche. Xel boobu jaaxal ma trop. Ndax wàññi ñu wàññi unité yi nga daan am. Loolu daal daf ma jaaxal.
Loolu nga mënul comprendre.
Waaw.
Waaw, c'est vrai.
Tey boo demee ci boutique bi jënd saako ceeb, lekk ko ci 20 fan. Nga ami gan, jënd saako ceeb, lekk ko ci 3 fan, dama jënd beneen saako ceeb, kenn du wàññi kilo yi ñu leen doon jaay. Loolu daal waa Sénégal.
Maanaam daal mbirum tranche yi ñu ci dugal daal nga xamul comprendre ko li tax ñu dugal ko ci.
Prépayé la ñuy wax, nga jënd sa alal téye. Nga ni nga ñun la boo jëndee lii 100 100 ngay am. Nga jënd ko, utiliser ko, tàngoor bi ñëw na, bokkul ak sedd. Climatiseur nga taal ko, daa nga taal sa ventilateur wala nga amee gan, consommation bi yokk ci kër gi. Mais loolu waruñu la ci taxé. Nit kay bien-être kay yaakaar naa ni droit la bu nit war a am.
D'accord.
Nga amee kër, am fooy tëdd, nga ñaane Yàlla am lay seral guddi gi, même bu dee ventilateur la. Mënoo fanaan lay upp.
Absolument.
Te wér-gu yaram tamit yaakaar naa fanaan ci condition yu baax ci la bokk. Waaye bu ñuy taxé nit ñi sur leur bien-être, nga ni man dama bëgg am ndox bu dang sama kër pour su may sangu, ndax samay articulation attanul ndox bu sedd. Ñu ne yow da ngay dañ lay taxé parce que da ngay consommer lu bari. Mais Woyofal kay tur bi dafa war wuyu borom. Waaye Woyofal boo xamante ne yow loolu lekk bu baree ñun la ngay lekk ëpp na. Kër sax boo ko yoree fu mu toll nii am nga problème parce que da nga naan fay leen lii bu leen taalee. Nañ si daal mbir mi. Prépayé kay amatul bor. Consommé woo 2 mois doog a fay, da ngaa fay doog a consommé.
Doog a consommé.
Dañ bàyyi nit ñi seen sago. Loolu laa bu amoon lu may wax. Attirer attention wu Sénégalais yi, attirer attention wu aussi autorités yi. Ci loolu seetaat ko bu baax.
D'accord, jërëjëf Samb, jërëjëf Samb. Mu nekkoon nag sunu intervenant, sunu auditeur bu mujj. Effectivement Senelec ñoom tamit ñoom ñoo war a def communication, leeralal askan wi mbirum tranche yi nii, lan moo ko andi ak la tax ñu defee ko noonu. C'est vrai que bari nañu koy kaas ne woyofal yi woyofatul dara, dafa mujj métti ci nit ñi, ndax ñu bëri comprendre ñu mbirum tranche yi nga xamante ni ñu ngi koy wax boobaak léegi.
Lan mooy tranche bi ak lu ko indi ak lu tax ñu calculer que noonu. Donc loolu peut-être waa Sénélec ñoo ci war a def communication, leeralal askan wi ci wàllu woowule. Kon nag mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ñi fi woote yëpp, jox ñu seen xalaat ci thème yooyu ñu tànnaloon seen bopp. Gërëm it ministre Abdou Karim Fofana mi yore kàddu nguur gi ci leeral yi mu andi ci mbirum soble bi. C'est vrai que soble bi métti na lool ci jamono ji. Moom xibaar na ne tey dina am 7000 tonnes yu yegg si. Bu ñu demee ba 25 août naka noonu it yeneen 7000 dana egg si, fekk fi li fi nekk déjà. Donc yaakaar nañ ne xëy na balaay màggal gi soble dana am, su ko defee njëg li wàññeeku. Donc loolu lu am solo la. Kon nag mbokk yi, jërë ngeen jëfati, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant ci ànd beeg RFM. Gërëm ña toogoon it di teewlu, bëggoon a dugg te yegg si wunu. Lamine Sow moo ne woon ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi, Barthélémy Ngom ci kaddu gi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm mbokk yi ci àjjuma ji, di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.